Ban, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee sama waa ji, béggee naa la bu baax, di la ziar, di ziar Ndiaye, l'homme fort de Ngaabu, ñu ngi koy ziar, di ziar waa réew mi, waa bitim réew, ne ñëpp am jàmm, Ndiaye.
Amiin yaa rabbi.
Ne ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ku bëgg jàmm, yàlla na nga am jàmm, ku bëggul jàmm, yàlla na nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Corona gi, yàlla bu mu am jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ba génn fi. Génn ci àdduna bi, nit ñi gën a mën a am jàmm.
Amiin.
Man su nit ñi amee jàmm rek ma féex.
Waaw, frontière yi ubbi.
Waaw.
Waaw, man moom xam naa ne frontière yi bu ubbee.
Keroog ne am nga ñaan gi ma la ñaanal.
Waaw.
Nee naa la booy, baal ma àq, booy bu yaru nga, booy bu baax nga. Li sa for mooy da ngaa yéene nit ñi jàmm. Ndax àdduna bi, soo yéene nit ñi jàmm, nit ñi dinañ am jàmm. Soo leen yéenewul jàmm, nit ñi dinañ am jàmm te yow doo am jàmm.
Dëgg la.
Soo yéenewul nit ñi jàmm, yow doo am jàmm, te nit ñi dinañ am jàmm. Balaa jàgg nag, yow nga yéene jën nit ñi jàmm, su ko defee nga mën a am jàmm jàmm joojee.
Jàmm de moom bal teng si la moom.
Waaw.
Foo ko sànni day ñëwaat moom.
Sëñ Tuubaa nee na gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fa ñu jëm.
Yeey leen na ko ñëpp am rek.
Li tax ñaan googu man yónnee wu ma ko.
Ah, yónnee wu ma ko.
Parce que man dama ko yónnee ziar ko.
Waaw.
Ah, ni nga ma def.
Tontu la, waaw.
Waaw.
Waaw, man nit yónnee nga ma ñaan gu neex.
Wallaay.
Mujj gi sama yaakaar dañ laa digal sarax.
Wallaay, wallaay.
Ñaan gu neex goo xam ne li nga ma ñaanal.
Waaw.
Yàlla dem ci yow.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ne ko di nga yàgg, da ngaa jël pay, di nga yàgg jël pay, ndax da ngaa yàgg, da nga yéene nit ñi jàmm.
Wallaahi.
Ñëw topp ci sa ginnaaw grand frère yi, yéene leen jàmm.
Wallaahi.
Kon pay rek ngay jël.
Wallaahi, wallaahi. Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi delloo siyaar bu wér, Ababacar. Maa Sant bu baax.
ngi def ak coono yi.
Nuyu docteur Ban.
Docteur.
Fa laay yem, du ma ci sori. Nuyu waa Sénégal yëpp nag.
Mais Ban, man yenn information yi bu ma ko amee.
Waaw.
Bu la neexee sax nga jël sa temps mu nekk classe bi. Waaw, yaay xool information yenn yi bu ma ko amee, coow yi ci xale yi, réseaux sociaux yi, xale bi organisé na baal comme rangu.
Waaw.
Ñu jàpp leen, xam nga, xale yi ñu ngi woon mixta, ñii ne du mixta, Hann Maristes la. Man yooyu day jaxasoo sama xel mi ci réseaux sociaux yi, ba damay bëgg nga ñëw toog, inspecteur bi ñëw toog en tant que inspecteur, ma laaj, parce que xaw ma ñu ne lan kii, xaw ma lan kii ruuj ba ca ban ba moo la ci mën a jox yenn information yi.
Waaw, laaj ko wolof, laaj ko wolof.
Mbonaa taxam la ci dégg ba moom muy nuur ba ca
ban. Yàlla sa jàmm yàgg. Donc fi ñu toll nii, comme yow yaay ruuj ba ca ban ba dañ maa envoyé, dañ maa photo sa photo démb booru 3 heures du matin. Enquête bi une heure de temps ci topp, ñu dégg ne dañoo jàpp ñii, dañoo jàpp ñi la. May laaj looloon def foofu, mais balaa loolu, naka la affaire yi demee? Fan la problème bi nekk?
Balay sori Balay sori, man mii dama koy jéggalu ndax dafa ñëw bërki démb.
Waaw.
Wan na vidéo yi, ma ne ko lii mënul nekk Sénégal.
Vidéo xale yi.
Wax ma ne ko lii ay Ghana ki Nigéria la, lii du Sénégal.
Waaw, yow moom réew mi Yow réew mi ñoo ni.
Loolu bërki démb la.
Waaw.
Yow bu doon ci parti politique nga nekk, opposant nga, yow loolu réew mi ko wax, loolu yow loolu du
Dama ko woon ma baal, lii du Sénégal. Man ko way ñii xale yi réew mi ne mun ma lii du Sénégal. Man ko xoolal, xoolal ndox mi.
Esan boo gisee loolu, éducation day def loolu.
Waaw.
Da ngay nekk jeune Da ngay nekk jeune, nekk ci réew mi.
Man kay mënu woon gëm ne Sénégal.
Yow da ngay instruit, da ngay xam li xew. Mais am na yoo xam ne doo ko nangu parce que sa éducation du la ko may. Doo nangu ne lii am na fi.
Vidéo yooyu am la, lu areel la, ay doomi réew mi lañ, fii ci dëkk bi leen dëkk. Xaw ma nag ban nga bu rango bi nga bëgg ñu njëkki ko wala parce que am na nit ñoo xam ne dañoo yaakaar ni lépp ci lu rangu leen. Non, non, ñaari affaire la. Rango dafa woote woon soirée. Xaw ma yendu.
Yendu parti.
Yendu parti ci benn kii, xaw ma auberge bu nekk boori Almati, bu war a commencé ci ngoon ngu ci baal ba jëm 19 heures, 9 heures xaw ma 10 heures ba guddi. Xale yi ñëw nag, ñañ invité di ñuy ñëw, ñi ñëw, ñi ñëw. C'est que ni li Sénégalais yi xamul, police dañoo am benn kii bu tudd cyber Non, du dig, dig jàppuñu leen souvent.
Dig, dig, waa dig ñoo leen jàpp. Non, site internet yi.
Site internet yi, nee naa leen information kenn du ko jëlee ci internet. Information bu nekk ci internet wérul.
Si pourtant.
Non, non.
Si pourtant.
Waaw.
Am na ay sites yu crédible quand même.
Am nañu crédible. Mais non, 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 non.
Voilà, donc boo waxee
Am na site, par exemple site bu mel ni Seneweb, IGFM, ay leeral, ñooñu c'est des sites yoo xam ne ña ko yor c'est des responsables, même sax Sénégal. Voilà, ay ñu responsable lañu vraiment. Man may wax nga xam ne moom laa gis man. Loolu li may wax nag, ça n'engage que moi. Dig division la investigation criminelle. Ñi jàpp xale yi, division la, division cybercriminalité. Donc ñaari division yu bokkul. Ba ñuy doog a ubbi cybercriminalité, ba muy doog a ubbi, DIC la nekkoon, mais depuis 2016 xaw ma 2017 ci lañ ko beral yoonu boppam, mu nekk fii ci wetu jumaa yi sunu mbokk tukulóor fii nii.
Ci ginnaaw nii.
Waaw, foofu la nekk. Moom mooy division cybercriminalité. Ñoo jàpp ñoom rangu, jàpp 14 personnes lañu.
Mais est-ce que cybercriminalité bokkul ci DIC?
Non, bokku ci, division la.
La moo tax boo bindee plainte dem cybercriminalité, boo koy retiré DIC nga koy retiré.
Non, léegi soo bindee plainte bu jëm ci wàllum cybercriminalité, directement foofu nga koy déposé.
Ah d'accord, kon loolu lu bees la.
Foofu nga koy déposé, mais cybercriminalité.
Mais division la.
Division la.
Muy DIC.
Waaw.
Muy BAC.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen.
C'est des Waaw, ci police lañ bokk.
yëpp ci police lañu bokk.
Waaw, mais il faut nit ñi, parce que tey jii cybercriminalité moo jàpp xale yi. Mais soo xoolee site yeeg yenn yi si yi dañuy bind DIC, du DIC. Madame ko ni benn commissaire bi yoree cybercriminalité jigéen la, moo jàpp ñoom rangu.
C'est pas Ndour?
Fall.
Fall, ah d'accord, man xam.
Léegi bi leen jàppee 13 la ñu pris rango muy 14. Ñoom dañ doon organiser yooyu noonu te ci auberge soirée xaw ma lan yendu boo xam ni daal loi bi da koy tere, surtout jamono ji ñu nekk ay xale yu baree bari, am na ay góor, am na ay jigéen. Waaw, xale yi du kenn nag, amul benn mineur. Kenn ñu ña ca nekk ñëpp ñu ëppal nañu 18 ans wala 20 ans jëm kaw, jàpp 25 ans ñoo fa nekk. Xam naa su gars yi dañ leen a teel a jàpp sax, mais su gars yi xaaroon tuuti am na mbooloo ma dina gën a bari. Mais instant bi ñoom def naa ni fa la ñu fanaan. Beneen bi mooy vidéo yi.
Mais ñetti di délit, ñaari délit lañ def, xaw ma ñett.
Waaw.
Rassemblement. Bari du couvre-feu. Kii affaire mœurs yooyu ñuy wax noonu, dajaloo def na ko sudul noona. Te li leer ba leer mooy xëy na ñi jàppagum ñoo amul ay mineur. Mais bu dee Mata Badiane mi moo rangu, bu fekkente ne moom la, fu mu woote mineur nañ ko fekk, parce que moom sax màggul yéen a màggee.
Non, moom.
Ça veut dire que buñ fa yàggoon ay mineur fekk leen fa.
Mais moom du mineur.
Ah.
95 lu judd. Du mineur.
Ko de.
Léegi
Ku judd daal ma fàttali ko jamono ji muy ñëw fii.
Waaw.
Naan ma damaa bëgg a mel ne Amina Poté. Ma naan ko déedéet, jéem a la mel neneen, parce que boo bëggee mel ne Poté, toujours ci ginnaaw Poté ngay topp. Boobaak léegi mu war fee màgg bay def yii bay mujj ci garde à vue. Mata lu ko soppi jaaxal na ma de.
Ah waaw, mais xam nga rek moom milieu bi dafa.
Ah mais police moom boo yarul mu yar la.
Voilà.
Bu yaruwul.
Waaw.
Dafay génn dana yaru.
Voilà, vidéo yi nga xam ne nag Ndiaye moo choqué nit ñi. Mooy xale yi nga xam ne ñoo nekk Du mixta, ñi ngi tooñ waa mixta.
xewoon ci mixta.
Vidéo yooyu du mixta, Hann Mariste la. Ci xibaar yi ñu jot.
Man réseaux sociaux yi dinañ ma gaañ de.
Hann Mariste la. Dañoo gis vidéo yi bari, am benn vidéo boo xam ne mixta la, auto police taxaw ñuy wàcc ni am benn booy bu ciy wax naan ay ñi ngi nii ay xale yu ndaw.
Waaw.
Jour Korité dafa am ñoo xam ne dañoo ñëwoon jëloon foofu ay appartement. Xam naa bëggoon a def lu mel ni la xale yi def, mais waa cité mixta dañoo booloo ànd di bañ loolu. Ça fait des mois, xaw ma des années, mu délégué de quartier ba fa nekk, madame Guiro, ak waa dëkk, waa quartier ba dañuy bañ loolu. Ñu dugg ci appartement yi di leen génne, woo police parcelle, police parcelle wàcc ñu leen di génne. Xam nga ñiy Korité si.
Xam nga lu koy firnde li ngay wax ni ci mixta.
Waaw.
Am na publicité bu ñu fa bëggoon a tourner.
Waaw.
Soxla fa appartement. Autorisation de tournage bi la ñu laaj. Juste pour wane ne ña fay dugg. Dañuy liggéey si.
Caaxaan dégg nga, soo fa nee tëll dugg fa ànd ak gone gu jigéen, xamal ni nga xam ko nga ñàkk ko xam, bët yëpp a ngi tegu ci yow ba fa nga dugg. Léegi nag ci la waa quartier ba jóg woo police, waa police parcelle ñu leen nuyu, waa police parcelle li liggéey ci liggéey ba am solo. Génne leen ñoom ñëpp, dañ leen ñoon jàpp ñu leen, dañ leen a génnee cité ba. Jàpp ñu leen. Ça n'a rien à voir nag ak vidéo xale yi nga xam ne mooy circuler.
Fu mu amee woon?
Xale yooyu jàppaguñ leen woon démb ba 22 heures, mais ci ay minuit jëm kaw jàpp nañ ci kenn. Ci fajar gi jàpp nañ ñeneen. Xam naa balaa midi ne leen leen jàpp ñoom ñëpp.
Fu loolu amee woon?
Xal par fii nii ñu mu tuddati Maris. Vidéo yi nag xaw ma ndax benn vidéo, maanaam benn lieu la, vidéo yi bari la, ndax benn lieu la. Am na ci ko boo xam da ngay gis xale bu jigéen bi nekk ci kaw bi, booy ko góor ki naan ñetti góor ci benn jigéen, nga ko dégg ñu koy wax ci vidéo yeeg yooyu, nga gis xale yi tëdd di nelaw, leer ma ne fa la ñu fanaan et tout. Vidéo yi ndax benn lieu la am déet, mais vidéo yi nga xam ne mooy circulé jamono ji Maris la. Léegi nag waa Mixta wax nañ.
Mixta dañoo wax.
Wax nañ. Njaay déglu.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa RFM yépp. Ñun mooy waa résidence mixta. Benn vidéo, ay vidéo sax la yoo xam ne ni ay sextape la, ay police yuy jàpp ay gone, ñu ne yépp mixta la. Mixta bi nga xam ne ni mooy bu dëgg bi mooy jour Korité bi nga xam ne ni at aidu police, muy la police des Parcelles Assainies, ñi nga xam ne ni ñooy ñi nga xam ne ni ménagé wuñu benn effort pour duñu jàppale. Ñu ngi leen di remercier infiniment parce que jaaxle bu ñu munti am, ñoom ñooy ñëw taxawu ñu fii ci cité bi. Donc ñoom ñun on a fait appel à eux ba jouru Korité bi ñëw nañu jàppale ñu ci liggéey bi, parce que xam nañ ne que jouru fête xale yi dañuy dem uti jaay appartement meublé. Ñun nag mixta nañ ñoo yëpp, ndax Keroog bu ñu jëlee appartement meublé, xale yu góor yi nga xam ne nii dañaa dajaloo pour xeex intérêt cité bi, ñoom ñëpp dañaa dugg ci appartement yi ak agent de sécurité yi. Ku dugg loué, ñu génne la. Police jàppale ñu, ñu yóbbu leen ñoom ñëpp police pour police def liggéeyam. Mais yeneen sextape yi nga xam ne nii moom moo ci tegu, ku xam configuration kër Mixta nga xam ne ñun doo dugg ci néeg di fa fekk disjoncteur, doo dugg ci néeg di fa fekk micro-ondes ak frigo bar, ndaxte ñun nañu am ay waañ. Donc boo xoolee configuration néeg yi sax, nga xam ne que fii chambre hôtel la wala chambre auberge la. Ñun Mixta, suñu disjoncteur, boo xoolee ci image bi bu baax, dafa nekk ci salle yi. Ñun nañu am ay waañ. Donc su fekkoon ne appartement la ñu loué, ñoom ñëpp di nga leen gis, ñii dañuy nekk ci néeg bi, ñii nekk ci néeg bi, mais ñoom ñëpp duñu dajaloo ci benn néeg, néeg boo xam ne ni dafa am disjoncteur, am télé, am frigo bar, am nu mu tudd ci micro-ondes. Donc foofu nit ñi nga xam ne yàgg nañ fi xam nañ ne loolu xewul Mixta. Donc na nit ñi di yem li nga xam ne ni mooy dëgg. Buñ ñu wonoon yem ci image yi nga xam ne nii yàlla voiture de la police moo ñëw pour récupérer ces jeunes là yi nga xam ne ñoo ñëwoon jël fi appartement, du ñu wax. Mais nañ ci teg ay sextape yi nga xam ne nii jegewuñu, bokkul ci ñun, defewuñu ko suñu quartier, te dafay yàq suñu der. Mixta ay kilifa ñoo fi dëkk, des gens ñoo fa dëkk ak seeni famille pour yar leen. Ils ont investi seen appartement à coup de millions pour dëkk. Mixta am nay appartement meublé comme dans tous les quartiers, mais ñun ñi ngi xeex te ñëpp gis nañu suñu xeex bi ñuy def ci Mixta. Donc ñi nga xam ne ñoo jël def ko ci réseaux sociaux yi, mënoon nañoo dellusiwaat laaj ñu ndax sextape yi yéen a ko moom, ndax seen quartier la xewee wala déet. Donc loolu bokkul ci ñun, vidéo sextape yooyu bokkul ci Mixta. Donc nañuy bañ di def ay amalgame ba nga xam ne ni ñëpp nañuy yaakaar ne Mixta cité bu bon la. Mixta dëkkuwaay la, ay nit ñu baax fa dëkk, amul ku fi amul mbokk. Ñi nga xam ne ne ñoom ñooy loué appartement meublé yi, propriétaires yi, ñi ngi ñaan suñu borom, ñaan leen ñoom propriétaires yi, ku fi am appartement na nga dellu si xool sa appartement ndax ñi ngi ko loué nañ koy def meublé ou pas, nga jàppale ñu si liggéey bi. Ñi nga xam ne nii ñooy def ay meublé aussi di ko di def liggéey bu jaarul yoon si Mixta tamit, ñu ngi lay ñaan nga arrêté, parce que fii dëkkuwaay la, à usage d'habitation la. Liggéey nag kenn terewu ko, mais da ngay def liggéey bu sell. Sextape yooyu bokkul Mixta, ça ne s'est pas passé à Mixta, c'est pas dans Mixta que ça s'est di ko nakarlu nag quand même, parce que nañuy yàq sunu turu gox.
Ndiaye, defe naa ni délégué de quartier bu responsable la, d'après ni ma gisee, parce que yàgg naa ko suivre. Yu mel nii su amee, su fa amee, day taxaw assumer yu mel nii su fa amee.
Mais xam nga aussi ban ñoxor day yomb ñoqali, c'est-à-dire xëy na mi sextape bi passé du seen bos. Am na yu fa yàgg am.
Waaye am na fa yàgg am.
Yow mi indi nga fi benn waay boo xam ne homme marié la, dajale ay xale yu jigéen ba police fekk ko fa, jàpp ko fa, yaa ngi joxoon vidéo yeeg son yi.
Moom mii moo ñu woowoon.
Ah d'accord, donc kon xëy na kay nañu ñoom nañu taxaw te li am fii nañu ko bañ fépp. Gis nga, boo leen dàqee Mixta, Ñu da nga leen fekk Ngor.
ñu dem fenn.
Boo leen dàqee Ngor, fekk leen Mamel. Munoo ci dara.
D'accord, léegi moom su fa day yu mel ni amee, moom day taxaw, day assumer.
Te xam nga aussi jënd këram Mixta.
moom mooy woo
Wàññiloo ko ci ñaari dërëm. La muy def ci kër ga sa yoon nekku ci.
Waaw, mais
da nga koy bàyyeeg yoon. Mais ñoom mënuñoo taxaw ne ki jënd Mixta kër, bu mu ko def appartement meublé.
Non, terewul.
Parce que pas forcément boo ko defee appartement meublé nit ñi dañ fay daje def fu bon. Am ñoo xamante ne ji léeg-léeg nga ñëw cim réew, amoo loo demee hôtel. Nga dem louer appartement meublé, sa séjour jeex nga dem. Ni mu amee fii noonu la amee ci yeneen réew yi Afrique yi.
Loolu kenn terewu Loolu kenn terewu ko.
Am déet.
Loolu kenn terewu ko, mais daal yiw yi xale yi di def moom la ñuy bañ. Te xam nga Mixta de, te moom lu fa xew moom, wax dëgg Yàlla, day woote. Su dee lu bon la day woote, su dee lu baax la day woote.
Mooy délégué de quartier bi.
Ndiaye, Moussa Gueye mii dafa faatu ca kii ca Espagne 95 ba tey la fa demoon, amul benn Sénégalais bu ko xamal dara. Faatu na fa ci anam yu doy waar. Su fi xajee ngeen déglu ko.
Waaw, loolu lay wax ci nag, ndax dina fi xaj.
Moussa Gueye mii, wala su la nit kii su fi xajul ñu wax turu ndayam ak turu baayam ak
Waaw, loolu nga ñuy dimbale. Bu ko defee dana dimbale mbokkam yi nga xamante wala ñu ko xam, parce que xam nga Sénégal moom fi daanaka ñëpp xamante.
Ah, man de turu ndayam ak turu baayam mbaa réeruma.
Ñuy wax moom Moussa Gueye moomu.
Waaw, Moussa Gueye daal faatoo na ca foofee. Képp koo amoon mu turu mbokk mu tudd Moussa Gueye te tukki tukki bu yàgg daal te nekkoon Espagne, jàppal ni daal waa déglu.
Asalaamaaleykum waa groupe Xalaas. Man nag Mamadou Kébé laa wax.
Mais ñu ngi may siiwee turu Mbaare Kebe. Maa ngi fii temps yi ci Espagne, mais dafa am benn problème bu ñu fi am. Moussa Gueye la tudd, dafa gaañu fii le 25 bi passé. Mi ngi gaañu dëkk bu ñuy wax Granada. Waa hôpital bi ñoo saisir Cheikh Mbacke Diop bu Granada, nee leen benn Sénégalais mi ngi gaañu fi, xamuñu mbokkam, gisuñu mbokkam, gisuñu moom dara, même numéro téléphone am sax gisuñu ko. Cheikh Mbacke daal laaj ñu ni na il paraît que Almeria la nekkoon, dafa doon ñëw foofu di liggéey, far mu feebar, dem hôpital, mu gaañ. Cheikh Mbacke daal di ma woo. Bi ma wooyee, mu expliqué ma, ñu def recherche, fekk effectivement nekkoon na ci Almeria, mais dëkk bu ñuy wax Ejido, foofu la nekkoon. Finalement ci Almeria daal la nekkoon. Léegi nag moom gaañu na, kenn xamul ci moom dara. Def nañu 3 jours yëpp recherche. Am na ñu ko xamoon bu baax, am na ko xam ne nee na moom mi ngi fi ñëw depuis 1995. Donc d'après les dires, ay wax yi, soo déggee wax yi, dafa mel ni moom musul ñibbi Sénégal benn yoon. Raison pour laquelle suñu ne musul ñibbi benn yoon Sénégal, c'est que amul fi contact ak Sénégalais yi ak association ay daay, amu ci kenn ci yoon contact. Ay tuuti personne ñoo koy xam, te ñooñu bu ñu leen laajee, nee na gëj nañu ko gis lu yàgg. Ñu ni Moussa Gueye bi, il est né le 25 juillet 1965 à Dakar. Photo yi photo am la. Am na loo xamee ni ay xëy na, je ne sais pas, photo famille am la. Am na passeport am ak carte am d'identité yëpp mi ngi. Léegi nag Moussa Gueye bi, d'après ñi nee na way dafa Dakar la dëkk, ñi nee na waa Rufisque la, ñi nee na waa Louga. Léegi nag gars yi def nañu ci embarras boo xam ne ñun xamatuñu fu ñu teg suñu tànk léegi daal.
Ok.
Mi ngi noonu. Ni ma bëgg a def daal rapidement mooy joxe turu yaayam ak turu papaam. Daf mel ni gis naa ko fii daal. Papa ji mi ngi tudd Massar. Massar, yaay ji tudd Mariam Diop. Waaw.
Moom mu tudd Moussa Gueye.
Moom Moussa Gueye. Kon papa ji Massar Gueye la tudd, yaay ji tudd Mariam Diop. Waaw, noonu loolu daal lañ ci xam. Yor nañu ay photo ak lépp, mais daal ba mu faatoog léegi daal, suñ ko gaawul jëli. Waaj dégg ngeen ko, mi ngi judd 1965, le 28 07 1965, Moussa Gueye.
Dakar.
Waaw.
D'accord.
Kon léegi mën nañoo xaar bu subaa nga jox ñu li nga xam mooy surtout lu des ci cas yi nga xam ne.
Waaw, booy xale yi daal, xam naa ne balaa midi dinañ leen jàpp ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp dinañ leen jàpp.
Na nga lijjanti aussi lu lëkkale DIC ak cybercriminalité, sorianto wuñ de.
Non, sori moo police, ñoom ñëpp police lañ bokk.
Mais sax dañoo wees foofu sax.
Mais dama ni DIC division la, cybercriminalité division la.
Mais xam nga ay éléments yi DIC dinañ dem di enquête, di intervenir waa
C'est très normal, c'est très normal. Mi ngi mel ni tey jii TFM nga ni RFM ni TFM.
Mais
Groupe Futurs Médias nga ni RFM ni TFM.
Mais mu ngi mel ni.
RFM dañu am seen direction, TFM am seen i direction. Mais des fois yow Mouhamed Ndiaye nga dem TFM liggéey fa ñëwaat.
Looloo indi xalaas.
Waaw.
Ak allo président.
Waaw.
Ci nekk da nga am sa heure.
Waaw, kon.
Allo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.